Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ajaban Sëriñ Masamba Kanni fañtanne xutbu ya falañ ko tànne.
Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, kilifteefu Sëriñ Cheikh Mbakke, xalif Cheikh Abdou Khadir Mbakke, Sëriñ Bousso bi Bousso Bangaaj, xalifa Sëriñ Bousso be, Sëriñ Fallu Bousso, xalifa Sëriñ Mbakke Kanni Bousso, Alaaji Falile Bousso Cumbuleen, xalifa Cheikh Massamba Kanni, jabootug Cheikh Massamba Kanni, di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Massamba Kanni Bousso ibnu Sëriñ Bousso be, samedi 28 ci weeru Gàmmu, 14 ci weeru octobre 2023, Touba Darou Khadim. Bu ñu xëyee jàng alquranul karim, xasida, istighfar ak salatu ala nabi. 14 heures dañuy julli bernde, takkusaan cérémonie religieuse ba dina am conférence bu mag, docteur Serigne Khadim Sylla mooy def waxtaan wa. Thème ba moo di ana nan la Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul daa jàngale yitte ju kawe, ak nan la ko Cheikh Massamba Kanni Bousso daa jëmale ngir waajal ak yaatal màggaluk Cheikh Massamba Kanni Bousso gii. Am nañu taabal ronde bu mag bu ñu jagleel Maam Sa Konaté, di kenn ca tànneef ya àndoon ak Cheikh Massamba Kanni Bousso. Taabal ronde boobu jàpp nañu ko talaata 10 fan ci weeru octobre 2023, ma ngay amee Touba Sorak ca kër Serigne Yatta Diagne. Serigne Fallou Bousso Cumbuleen, xalifa Sëñ Massamba Kanni Bousso, mi ngi leen di fàttali liggéeyub jumaay Touba Darou Khadim, bëgg nu farlu ca fonk ko, lépp lu waay mën a am ci ciment ak fer ak xeer mbaa njëgam nga indaale ko, boo dikkee ñu defal la ko ca. Bu leen ko fàtte, màggaluk Seex Massamba Kanni Bousso, samedi 28 ci weeru Gàmmu, 14 ci weeru octobre 2023, Touba Darou Khadim. Ñu ngi koy yëgal njabootug Seex Ahmadou Bamba, njabootug Sëñ Bousso be, seexi yoon wi, bokki jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi ak am di jàmm yi. Noo ngi ñaan ku teew ca bis ba laqe ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke alquranul karim, barke Seex Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul. Massamba Kanni de géeju xam la woon gudd fer, limaanu lislaamu wal ihsaanu seddu ko cër. Massamba Kanni ci gëm Yàlla ak yeneen sëriñam, Ahmadou Bamba yittem tax na mu rombi kemam. Massamba Kanni sariix ak sunna, fonk ndigal, addiya ak dem siyaar Seex Bamba daa ko bégal. Massamba Kanni borom pëstef la, yitte ja ñaw, gorus jullit lay, murid sadiq bu ñëpp di naw. Massamba Kanni tabeek yaatoog la wett gore, feesay njëriñ bokk gan ak dëkk duñ ko mere. Massamba Kanni murid sadiq la woon ku ko roy, sellal jëfam, am ngërëm, am barke, jagle yu rëy. Massamba Kanni bisub ñaanam ga waaju taxaw Daaru Xadim, Yàlla na gudd fan, wërsëgam ëpp taw. La qualité fait la différence.
Moo gëm Sëriñ Tuubaa te gëm Rasuulu, te am tasawufam baam wusuulu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.